Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di 40 xadiis yi nga xam ne Alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko, mu di ay xadiis yu mag, di ay kàddu yoo xam ne jawaami al kalim lañ koy tuddee, te mooy ay kàddu yu tënku ci wax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye noonu mu tënkoo ci ay waat yu néew, noonu la làmboo ay maanaa yu màgga màgga màgg ci diine. Ba tax na boroom xam-xam yi daan xër di dajale xadiis yu mel noone. Bokk ci téere yi gën a siiw yi dajale kàddu yooyu, téereb Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci xadiisu 28. Niñ koy faral di defee saa su ne, dañu dawal xadis bi ni ko Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala indee, bu sa jógee ñu faram fàcce maana yi mu làmbo. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala way di wax ne: Alxadiisu althaminu wal ishruun, an Abi Najiix Al-Irbaad bni Saariya radiyallahu anhu annahu qaal: wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan baliiga wajilat minha alquluub wa darafat minha al'uyuun, fa qulna: ya rasulallah, ka'annaha maw'izatu muwaddi' fa awsina. Qaal: usikum bitaqwa Allahi azza wa jal wassam'i wattaa'a, wa in ta'ammara alaykum abd, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ixtilaafan kathiira, fa alaykum bisunnati wa sunnati alxulafaa'i arrashidin almahdiyin, caddu alayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa inna kulla bid'atin dalaala. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidiyu wa qaal: xadiisun xasanun saxiix. Nii la ko Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala indee ci téereem bi di Al Arbain. Mu di xadis boo xam ne xadis bu siiw la, bu ñu baree bari ci boroom xam-xam yi di tudd saasu ne ci règle bu mag bii nga xam ne moom lay tegtale. Règle bu mag bi muy gën a tegtale mooy lii di ngoy ci yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njubam ak njubi saxaabaam, waaye wottuloo gi muy wottuloo lii di bidaa ak yi ñuy sos ci diine. Règle bu mag boobu nga xam ne xadis bi moom bokk na ci li gën a màgg li muy saxal. Al-Irbaad radiyallahu taala anhu, saxaabi yu bu mag bi nga xam ne moom lañ doon dàkkantale Abi Najiix, moom mooy Abu Najiix, tuddoon Al-Irbaad ibni Saariya, moom moo nettali xadis bi. Wax ji mu wax ne: wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan baliiga wajilat minha alqulub wa darafat minha aluyun. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day dañoo mësa waar, waaraate woo xam ne wu jote la woon, jot xol yi, sunu xol yi tiitoon, wajilat minha alqulub, waaye sunu gët yi doon sotti ay rongoñ. Waaraate woow yi xutba la goo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na ko woon ci saxaaba yi. Te loolay mawida. Mawida mooy waaraate nga xam ne dafay làmboo ak lii di xiirtal nit ñi ci lu baax, waaye xupp leen ci safaan, di am jeexit ci xol yi, di yegg ci xol yi. Muy waaraate woo xam ne wu yeggoon ci xol yi la.
Saxaaba yi tiitoon. Moo tax Irbaad radiyallahu taala anhu melal waaraate woow yi ci kàddu yi, ñett yi mu wax, ñett yi mu wax: baliga, wajilat minha alqulub wa darafat minha aluyun. Waaraate la woo xam ne woon wu jote la woon, maanaam kàddu yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo ak wax ji ni mu leen ko waxee woon, wax ju jotale la. Loolu mooy balaaga. Beneen ba mooy xol yi dañoo tiitoon ci waaraate woow yi. Ñetteel ba mooy dañ doon jooy ñoom saxaaba yi, loolu mooy darafat minhu al-uyun. Loolu sa alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala wax ci Jaami al-ulum: walbalaagatu fi lmawcida mustaxsana liannaha aqrabu ila qabuli alqulubi wa istijlaabiha, walbalaagatu hiya altawassulu ila ifhaami almacaani almaqsuuda wa isaaluha ila qulubi alsaamiciin bi axsani suura min alalfaaz addallati calayha wa afsaxiha wa axlaaha lil asmaac wa awqaciha fi lqulub. Téere boobee nga xam ne junjoon nañ leen ko te muy téere bi gën a màgg bi shara al arbain di Jaami al ulum wal xikam bu alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala, nee na li ñu jublu ci albalaaga te mooy lu jotale ci ay waaraate. Jotale googee nee na lu ñu sopp la ci kiy wax ak nit ñi, muy jëfandikoo ay kàddu yu jotale, ndax loolu nee na moom moo gën a jege xol yi di nangu la muy wax, waaye ci lay gën a mën a xëccee nit ñi, attiré leen ci li muy wax. Te liñ jublu ci albalaaga nee na mooy nga mën a yegg ci maanaa la ngay wax ak la muy wundu ci yoon wu gën a jege xol yi ak ñiy dégg, nga mën leen a jox melokaan wu mën a yegg ci la ngay wax, mu leer ci ñoom nañ, leer nañ la ngay wax, waaye xol yi di ko nangu, dégg-dégg yi di bànneexu ci li ngay wax. Loolu mooy balaaga. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nag moo doon ki gën a màgg ci loolu ay waxam, ndax mooy ki gënoon a mën a jottali moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ab jullit ñu lay waar di la wax loo xam ne ci diine la ak di la waar ci diine, ñi gëm Yàlla sa dëgg-dëgg dañuy nangu loolu, seen xol ya di tiit, seen gët ya di taa, ñuy jooy comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala melale: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, la Yàlla subhanahu wa taala wax. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Waxaat ci jeneen laaya mu ne: wa ida samicu ma unzila ila arrasuli tara acyunahum tafiidu min addamci. Bokkul ak yenn saa li ngay dégg ngay wax ak nit ak di ko wax lu jëm ci diine ak di ko waar, mu naan la bu ñu waar. Déedéet, ab jullit waaraate dafay yegg ci xolam, mu nangu, xol ba di tiit comme ni ko Yàlla melalee way gëm Yàlla yi, gët ya di taa, muy jooy ci la mu dégg, comme ni leen Yàlla subhanahu wa taala taggee ci Alquran. Kon nii la al Irbaad radiyallahu taala anhu melalee waraate wi. Mu teg ci ne: qulna ya rasul Allah, ka annaha mawcidatu muwaddic fa awsina, ay anna hadihi alwasiya tushbihu mawcidata almuwaddic. Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, sa waaraate wii day dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo, al muwaddi. Kon ngeen la waay dénkuñu, mel ni maanaam koo xam ne wax jim lay wax dafa mel ni mooy wax ju mujj jim lay wax, bu lu ko xasee ba wax dootoo ko gis.
Mel na koo xam ne buñ ko doon niral, way jur woo xam ne dem na ba yëg ci boppam ne dundam li ci des bareetul, dajale njabootam di leen dénk. La shakk ne kooku dina dajale wax ji la gën a am solo, dina leen ko wax ba la mu bëgg ci wax ji njaboot ga dégg ko. Saxaaba yi mel ni dañoo seetlu ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam ji ak noonu mu doon waxee, mel ni ne dafay tàggatoo, mel ni appam dafa jege. Te saxaaba yi, képp ku leen xam, xam seenu xër ci lépp luy ak yiw, nañu xëroon ci ak yiw, bëggoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dajale leen li gën a dajale ci ak ndénkaane. Moo tax mu ne fa awsina. Nga xamee ne sa waaraate wi dafa mel ni kuy tàggatoo, ngel la waay kon dénkuñu, ana lan nga ñuy dénk? Ndénkaane goo xam ne dinañ ci ngoy. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen dénkee baat yu mag yi di ñëw. Mu ne leen: usikum bi taqwallah. Looloo si jiitu, lu jiitu lim leen dénk, wax jim leen wax ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mooy jaam bi fexe ba def digganteem ak mbugalu Borom bi subhanahu wa taala kiiraay. Loolu mooy taqwa, kiiraay gi dox digganteem ak mbugalu Yàlla subhanahu wa taala si taxawe ndigal yi, waaye wattu tere yi, ak dëggal gi muy dëggal lépp lu Yàlla subhanahu wa taala wax. Moo tax ñu tuddee ko taqwa. Faw nga fagaru, wegu, wattu, comme ni ko kenn ci salaf yi melalee biñ ko laajee ana lan mooy taqwa, mu ne waa ji, ndax mës ngaa dox ci suuf soo xam ne dafa ami dëkk, yoon woo xam ne ay ndëkk kese la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def? Mu ne ko tashammartu wattaqayt, dama fagaru te maanaam dajale say yére tee ko di xool fi may teg sama tànk. Mu ne ko kon noona ngay nekkee ci àdduna. Ci àdduna na nga fagaru, wattu sa bopp bu baax, xool fi ngay teg sa tànk, xool lépp looy wax ak lépp looy def. Loolu mooy at-taqwa, di bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci lépp looy wax ak lépp looy def, di taxawee ndigal yi, di wattu tere yi. Te lii mooy ndénkaane gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dénk leen, mooy ndénkaane gi Yàlla subhanahu wa taala la mu dénkoon ñi fi jiitu woon ak ñi fi mujjut. Bi mu waxee moom Borom bi tabaraka wa taala: wa laqad wassayna alladina utu alkitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah. Li ma dénkoon ñi Yàlla joxoon téere te ñu jiitu leen fii ak yéen it, li ma leen di dénk mooy ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lii di ragal Yàlla mooy sababu lépp luy ak yiw ak texe ci àdduna ak àllaaxira. Te ay laay yu bare bari ci Alquran, Yàlla subhanahu wa taala di ñu ko digal, rawatina yenn saa yi mu jiital ci ya ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, ayyuha alladina amanu ittaqullah. Yenn saa ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum. Ci ay laayaat yu bare bari, comme ñetti laay yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko saxal ci nopp yi saa su ne ci ay xutbaam, lépp digle lii di ragal Borom bi tabaraka wa taala. Kon mooy ndénkaane gi jiitu. Gannaaw gi mu teg ci wassam'i wa taa wa in ta'ammara alaykum abd. Bokk na ci li ma leen di dénk mooy lii di dégg ak topp ci ñi leen jiite, ci ñi leen jiite. Dee leen déggal, dee leen topp ci lu dul mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa in ta'ammara alaykum abd, donte ne ke leen jiite ab jaam la, donte ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne ab jaam moom du nekk li ñuy tuddee amir ak xalifa wala imam, liñ ci jublu al imam al uzma.
Jiite jullit ñi ñépp. Waaye boroom xam-xam yi ni ñu firee li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii mooy ak taral ci ak topp, ak déggal ak topp njiit, donte ne jaam la, donte ne loolu sax du am, wala sax mën naa am ci façon boo xam ne li ñuy tuddee xalaba lay nekk, wala mu nekkoon jaam ba mujj gore, nekk gor ba mujj mu jiite. Loolu lépp ay firi lay ko boroom xam-xam yi firi. Alxalaba mooy mu noot nit ñi ba jiite leen ci doole. Bu fekkee ne loolu am na ba doole ji nekk ci loxoom, pouvoir nekk ci loxoom, sécurité daal di am, bu boobaa dafay war ci ku nekk mu déggal ko, daal di koy topp, bañ a génn ci moom, bañ a jàmmarloog moom ngir fitna bañ a am ak deret bañ a tuuru. Ñu ne looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii, maanaam tar gi mu digle ci ay xadis yu baree baree bari, mu digle lii di déggal ak topp kii di waliyil amr, mooy ki Yàlla subhanahu wa taala jiital ci ñun. Ki Yàlla subhanahu wa taala jiital ci ñun, des na ko tuddee imam, des na ko tuddee amir ci texte yi, ci nusuus yi. Bu njëkk daan nañ ko tuddee xalifa, ki jiite jullit ñi, daan nañ ko tuddee amir al muminin, ak même tur yi bees yi xew, moo xam buur la ci yenn gox yi nga xam ne buur la ñuy am, wala président la, wala kum mënti doon, ci gàttal moo jiite jullit ñi ci seen wàllu àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dénk jullit ñi mooy ñu déggal njiit yooyee, di leen topp ci lu dul ak mooy Yàlla subhanahu wa taala, ndax ci loolee ci la sécurité di am, ci la jàmm di am, ci la ñuy mën a muccee ci ay fitna. Mu ne: fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Yëg leen ne day képp ku dund ci yéen dina gis ay wuute yu bari. Loolu la waxoon saxaaba yi, te lii dafa bokk ci liy wane ak yonenteem ak luy wane ak dëggoom, ndax noonu mu ko waxee noonu la amee woon, ba noonu lay woy di amee ba ila qiyaami saa. Wuute yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon am na lu jiitu sax saxaaba yi di jeex ci kaw suuf. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la waxoon wax ji, képp ku dund ci yéen la waxoon, maanaam képp ku gudd fan ci yéen dina gis ay wuute yu bari, ay wuute yu bari. Ndax ci awaaxiri asri saxaaba, ci jeexantali dund saxaaba yi, ku ci mel ni ñoom Abdullah ibni Umar, même ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, ci la xawaarij yi génnoon, ci la arrawafid feeñoon, ay kuréel yu réer. Ci jamonoy Ibni Umar, Abdullah ibni Umar, ci la alqadariya génnoon, ñi doon wax ci wàllu dogal ak di weddi dogal. Loolu yëpp di ay kuréel yu commencé woon di sosu, aljahmiya sosu, almu'tazila, al ashariya, alkullabiya. Noona lay wéy di continuer, di ay wuute di am ci diine, ay kuréel di sosu, ay bidaa ak i fitna di sosu, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaye wuute bu amee ak divergence boobu ak nit ñi ku nekk ak sa kuréel, jullit ñi, ñii di jaar nii, ñële di jaar ne, ñii di wax lii, ñii di wax lee, lan la leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ci xadis bu màgg bi? Waxu leen ne wuute dina am rek mu noppi, waaye dafa leen wax ne bu boobaa fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, addu alayha binnawaajid. Bu boobaa na ngeen ngoy ci samaw yoon. Foofu sunna li mu fi firi, sunna li muy firi fii mooy yoonam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkul ak sunna li muy firi yenn saay nga koy gis ci téere fiq yi, ñu naan la li wareef la, li sunna la. Déedéet, sunna bokk na ci li muy firi alhadyu al aam alladi kaana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabu. Lépp lay ëmb ci diine, ci pas-pas yi ak jikko yi ak jëflante yi, Mbooleem loo xam ne rek Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko, njubam la. Kon bi nga xamee ne ay wuute am na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy joxoñ, daal di ñuy dénk ñu ngoy ci sunnaam, waaye ñu ngoy ci sunnay ay xulafaa am, di ñi ko fi wuutu woon ci saabaam yu baax yooyee, yoon wa ñu jaaroon kadalika, ñu leen tudde alxulafa ar-rashidun, di xulafa yooye nga xam ne ñu juboon lañ ci yoon wa, changé wu ñu lenn li fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Ñu Yàlla jubaloon lañ, di Abu Bakr as-Siddiq ak Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib, di ñeenti xalifa yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee alxulafa ar-rashidun, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jox melokaan wi ne ñu jub lañ. Yamul foofu, waaye daf ñoo reyloo seenu njub. Waxul rek nañu jaar ci yoonam moom Yenente bi sallam noppi, dane fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin almahdiyin. Kon yoonu saxaaba yi mënta ñàkk. Faw diine ji dañ koy déggee ni ko saxaaba yi déggee woon. Alquran ji moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay kàddoom dees koy déggee ni ko Abu Bakr déggee woon ak Umar ak Uthman ak Ali ak mboolem saxaaba yi nga xam ne si yoon woowu lañu nekkoon ba ni ñu fi jógee. Waaye ñu war koo jàpp jàppin wu dëgër. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax fii mu ne abdu alayha bin nawajid, na ngeen ko mattee seeni dëgëj, te loolee waxin la ci jàppin wu dëgër. Yoon wi warul nekk loo xam ne lu woyof la ci yow, wala loo xam ne la daal danga si nekk nii rek, bu mbir yi taree nga bàyyi ko, wala buñ la si waxee nangam ak nangam nga woyafal. Déedéet, dafa war a mel ni ci yow aw nit ñoo xam ne dañoo war gaal ba sa digg géej ga, gaal ga xar, gaal ga toj. Bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala da laa wërsëgal nga ngoy ci gaal googu, gaal googi benn planche wala benn xarit nga xam ne mooy sa mucc, wala sa gilet de sauvetage lañ koy wax de, nga yor si noona nga say ngoyee ngir mën a mucc, noona ngay ngoyee si njubu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën a mucc. Noonu la al imam Malik rahimahullahu taala waxoon ne as sunnatu safinatu Nuux, man rakibaha naja wa man taxallafa anha gariq. Nee na lii di sunna mooy gaalug Yenente Yàlla Nuux. Yàlla bi muy alag nit ñi ci jamono Yenente Yàlla Nuux te digaloon ko ne defar gaal ga, ñi duggoon sa gaal ga rek a mucc. Mu ne képp ku ngoy ci sunna yow rek yaay mucc, waaye képp ku fi gaal gi bàyyi da ngay bokk ci ñuy alak, waliyaadu billah. Ba ndox ma ñëwee bàyyiwul kenn, ñi desoon ñépp la alak. Kon yow jullit bi, mooy gi ngay mooy ci njubu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci li mu nekkoon ak sahaaba yi lañ nekkoon, du lu woyof, na nga ko téye téye nu dëgër, ndax li nga màttee say dëgëj caaxaan dindiwu ko. Loolu tax li kinaaya la. An nawajiz mooy bëñ yi mujj ci gémmiñ, bëñ yi mujj ci gémmiñ mooy an nawajiz. Lépp loo ci matt te caaxaanoo, caaxaan dindiwu ko. Te loolu kinaaya la ci jàppin wu dëgër wi nga war a jàpp lii di sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te waxoon nañ léegi liñ jublu ci sunna fii, comme ni ko alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala waxee ba léegi ci saraam sara xadis bi, mu ne wa sunnatu hiya altariqatu almasluka, fa yashmalu dhalika altamassuka bima kana alayhi huwa wa xulafaa'uhu arrashidun min al-i'tiqaadat wal a'maal wal aqwaal, wa haadihi hiya as-sunnatu al-kaamila. Wa lihaadha kaana as-salafu qadiiman laa yutliquuna isma as-sunnati illa ala ma yashmalu dhalika kullahu. Wa ruwiya ma'na dhalika an al-Hasan wal-Awzaa'i wal-Fudayl ibn Iyaad wa kathiirun min al-ulamaa al-muta'axxiriin yaxussu isma as-sunna bima yata'allaqu bil-i'tiqaadat li'annaha aslu ad-diin Wal muxaalif fiha ala xatarin azim. Nee na liñ jublu ci sunna fii mooy yoon wa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam soobu woon, moom ak i saabaam. Mu ne danga koy ngoy, danga siy jàpp, moo xam pas-pas ya la, wala ay jëf la, wala ay wax la yu sax ci diine. Lii nee na mooy as sunna al kaamila, bu ñu ne sunna su mat sëkk, di yoon wa mu nekkoon moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne looloo tax bu njëkk as salaf bu ñu boyalaan baat bi di as sunna, loolu lañ ci jublu woon. Bu njëkk bu ñu waxaan as sunna mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolee jële nañ ko ci Alxasan ak al Awzaa'i ak al Fudayl ibn Iyaad ak ñu bari ci boroom xam-xam yi. Mu ne di nga fekkit ci boroom xam-xam yi ñi ñëw seen ginnaaw, même ci as salaf, ñoo xam ne dañ daan wax as sunna jublu ci pas-pas. Pas-pas. Bal ñenn ñi taalif nañ seeni téere ci loolu. Téere yu bari nga gis ko ñu téere ko as sunna li Abdillah ibn al imam Ahmad, as sunna lil Xallal, as sunna li fulaan. Lañ ci jublu mooy pas-pas. Ndax lan? Ndax mooy cosaan bi gën a màgg ci diine. Cosaan boobee nga xam ne képp ku ci wuute yaa ngi ci danger bu rëy rëy rëy. Kon loolu lañ jublu ci wax ji fii as sunna. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaaxe ci xadis bi ci ngoy gi ñu war a ngoy ci sunnaam, ci wax ji mu wax fa alaykum, loole ndigal la, ismu fi'l amr. Waaye mu wane jàppin wu dëgër wañ ko war a jàpp ci wax ji mu wax ne addu alayha bin nawajid. Mu teg ci ne gannaaw bam ñu joxoñee li ñu war a def ci ngoy ci sunna, daf ñoo wattuloo safaan ba, daf ñoo wattuloo safaan ba ci wax ji mu wax ne wa iyaakum wa muxdathati al umur fa inna kulla bid'atin dalala. Maa ngi leen di wottandikuloo, maa ngi leen di wottuloo ngeen sori yii ñuy sos ci mbir yi. Al muhdathat, al muhdatha mooy lépp lu ñu beesal. Beesal mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi woon, bi mu fi jógee lañ ko sos, lañ ko sos, loolu mooy bidaa. Fa inna kulla muhdathatin bidaa, lépp lu ñu yeesal gannaawam rek jàppal ne bidaa la. Wa kulla bidaatin dalala, te lépp luy bidaa rek ak réer la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne Yàlla moom la yónni, te bi mu ko yónnee matal na sëkk li ko Yàlla yónni. Mu jottali jottali gu mat sëkk, leeral diine ji na mu gën a leeree, ba Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom laaya seede ne diine ji mat na. Keroog bisub Arafa, aljuma ja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxewoon Arafa, xutba nit ñi ci jeexantal dundam, Yàlla wàcce ci moom laaya: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Yàlla subhanahu wa taala ne bis boobi la Yàlla subhanahu wa taala matal diine ji. Xéewal gi Yàlla subhanahu wa taala bëggoon ci xeet wi, keroog la ko mottali. Mu gërëmal ñu lii di lislaam, li ñu tuddee lislaam, te mooy loolu Yonent bi indi woon jamono jooju. Lislaam jooju lañu gërëmal diine. Amul jeneen lislaam yoo xam ne dañ koy tuddee lislaam te mu wuuteeg lislaam boobi Yàlla waxoon. Looloo tax imam bu màgg ba, dañu waxoon ko léegi, di al imaamu Malik, imaamu daaril hijra, Malik ibn Anas rahimahullahu taala, daan wax waxam ju màgg jooju, waxam ju am solo jooju. Mu ne: man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraaha xasana faqad zacama anna Muhammadan xaana arrisala, li anna Allaha yaqul: alyawma akmaltu lakum diinakum, fama lam yakun yawma idin diina fala yakunu alyawma diina. Imam bu mag bi nga xam ne ñun goxi sowu jant, moo xam Sénégal la, ay Maroc la, wala Réew yi nga xam ne ñoo féete sawu jant, lu si ëpp dañ naan si ngiram lañu ngoy, wala si moom la ñuy ngiroo si wàllu fiq. Donte nañu baree baree bari ci nit ñi dañuy wuuteeg moom, moo xam si pas-pas la wala ci Imam Malik ni mu taree woon ci xeex bidaa ak lépp lu ñuy sos si diine. Ku si taroon la, ku si taroon la, moo waxoon wax ji, mu ne képp ku sos ci lislaam benn bidaa, mu jàpp ne bidaa boobee lu rafet la ba dañ ko war a def, kookii day dafa tuumaal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa trahir li ko Yàlla yónni woon. Li dara gën a koo màgg. Mu ne ndax lan? Ndax Yàlla dana ko: al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii laa mottali seen diine ji, tey jii laa matal seen diine ji. Te lépp lu bokkuloon ci diine ji keroog bi Yàlla di wax loolu yi, mënta bokk ci diine ji tey. Yow nga ñëw tey ne ci la bokk. Du dangereux. Yow nga ñëw tey ne ci la bokk. Mel ni kon loolu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da koo nëbboon, waxu ko woon saxaaba yi, nëbbuñu ko, yow nga ñëw tey feeñal ko. A ngi tuumal Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku ñëw ginnaawam di wax ci bidaa, naan bidaa bi bidaa bu rafet la, ndax xadis bi daf ñoo wax ne wa kullu bidaatin dalaala, kullu bidaatin dalaala, kullu la wax, mbooleem luy bidaa ak réer la, sans exception, mbooleem luy bidaa ak réer la, amul bidaa bu rafet. Même Ibnu Umar radiyallahu taala anhu daan na wax ne kullu bidaatin dalaala wa in ra'aha annaasu xasana. Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma ne lépp luy bidaa ak réer la, donte ne am na ñu naan lii lu rafet la, am na ci nit ñi ñuy jàpp ne lii lu rafet la, na yëg ne mi ngi ci ak réer, donte ne am na ñu koy rafetlu ci diine. Bu fekkee bidaa la rek, bu fekkee rek amaloo ko firnde ci diine ne Yenente bi soo sallam moo ko jàngale, maanaam lu ñu sos la ginnaawam, noppalal sa bopp, xamal ne ak réer la, bul sonn. Ak ku ko mënti rafetlu, ak ku ko mënti rafetlu. Loolu la Alimaam Malik rahimahullahu taala wax ne ki sos ci lislaam benn bidaa di ko rafetlu dafay tuumaal Yenente bi soo sallam, waliyaadu billah. Kon moo tax jullit ñi war a wat lu màgg lii di bidaa, ndax Yenente bi soo sallam si ndénkaaneem lu màgg lii bim ñu digalee nañu ngoy ci sunnaam, daf ñoo moytuloo safaan ba, ndax it bidaa dafay ñëw di rey sunna, comme ni ko borom xam daan waxee kazalika bu jëkk, képp ku dundal bidaa rek rey na sunna. Bariwaat na nga gis kuy góorgóorlu ci bidaa, jamono ja muy góorgóorlu ci bidaa boobu bàyyi na sunna bu yàgg, bàyyi na sunna yu bari. Sunna sam waroon a def foofee la bàyyi, moo tax muy góorgóorlu ci leneen. Bal bu fekkoon dafay góorgóorlu ngir jéem a xam sunna ci lépp lu muy def, du am temps bidaa. Bu góorgóorlu woon ci jéem a xam sunna ak lépp lu Yonente bi soo sallam jàngale ci jamono ju mënti toll ak fu mënti nekk, lam fa war a def ci sunna, Yonente bi jàngale na ko, comme ni ko saxaaba yi waxee woon. Nee nañ lu jiitu mu fi jóge, même picc sax bu daan naaw daf ñu si jàngal xam-xam. Lépp luñ daan def rek am na lum ñu si jàngal ne nii ngeen koy defee, lii ngeen di wax, lii ngeen di def. Ba am si yahud yi ñu seede woon loolu, seedeel ko Salman al-Farisi. Salman al-Farisi, benn yahud mos na ko wax loolu, ne ko: waaw, yéen seen yenente bi ne lu ne la leen di jàngal, même sax nit ki ni muy demee ginnaaw kër sax, loolu sax da koy jàngal. Mu ne ko: ajal, hankañ, bokk na ci lim ñu jàngal ne bu ñu jublu xibla, bu ñuy dem àll, gannaaw àll wala gannaaw kër, bu ñu jublu xibla ak nangam ak nangam ak nangam. Kon même juif yi xamoon nañ loolu. Saxaaba yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu leeral ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógewu ko lu dul amul lenn lu leen di jegeel seen boroom lu dul ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen ko. Waaye amul lenn luy waral ak meram moom Yàlla subhanahu wa taala di leen yóbbu ci ak sànjam ak sawara lu dul leeral na ko.
Kon jullit bi moo war a xar tànk tubayam ci jéem a xam loolu, jéem a xam sunna, jéem a xam li Yenente bi sallam jàngale. Xoolal ma téere xadiis yi, jëlal rek as-saxiixayn, di ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf, du Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim. Nga xool la fa nekk ci ay xadiis, ñaati xadiis a fa nekk. Waxuma laa al kutubu sitta wala kutubu tisa ak li ñu taalif ci borom xam-xam yi, li ñu taalif ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp dañ ko fi bàyyi, duñu nangoo sonn ci xam sunnaam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañuy sawar lool saa suñu gisee ku sos bidaa wala ku gént naan gént naa nangam ak nangam, nañ def nangam ak nangam, nañ wax nangam. Nga gis mbooloo mu bare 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 bari nekk su loolu, waliyaadu billah. Loole ci li nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko ne dina ami wuute woow, ku nekk di xàll aw yoon, ku nekk di xàll aw yoon, noonu la amee. Kon li war jullit ñi bu fekkee bëgg nañ ak mucc mooy ñu ngoy ci yoon wi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi bàyyi woon. Saxaaba mi jaaroon ci yoon woowu te changé wuñ ci dara ba nit ñi fi jógee. Taabi'u yi nekkoon ci loolee, as-salafu saalih. Lépp luy sos lu ñu sos seen ginnaaw, jullit bi wattu ko, moytu ko, sori ko, ndéem bëgg na ak mucc fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Mbokk jullit yi, xadis bi xadis bu màgg a màgg a màgg la. Buñ ko bëggee faram fàcce ci ay njëriñ yu mu làmboo, jotaay bi dina gudd, waaye dañuy tënk rek ci njëriñ yi gën a màgg yi nga xam ne ni xadis bi làmboo na ko. La sa jiitu mooy moom Yenente bi soo sallam ak waraateem wu rafet ak wu jotale, comme ni ko saxaaba yi seedee. Waaye xër gi saxaaba yi xër ci ak yiw ak Yenente bi soo sallam jox leen lépp luy ak ndénkaane ci na mu gën a matee, ngir ñu mën a ne coow ci loolee nekk si. Bis boo demee, bis boo nga xamee dem nañ ba gisatuñ ko, ñu ngoy ci loolu. Moo tax ñu laaj ko ndénkaane lii. Ñu gis ne it la gën a màgg ci aw la jiitu li leen Yenente bi sallam dénk mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala, taxawee ay ndigalam, wattu ay tereem. Beneen ba mu dénk leen lii di dégg ak topp ñeel ñi nga xam ne ni ñooñu jiite, ndax loolu yiwu àdduna ak àllaaxira ci la nekk, ci la sécurité di amee, ci la jullit ñi di nekkee ci jàmm, ci la ñuy muccee ci lépp luy fawda, muy anarchie ak mën sa moroom duma, ak di dal ci kaw jullit ñi, di jël seen alal ak di jël seeni bakkan. Moo tax lislaam digle lool yi. Waaye dinañ déggee ci xadiis bi, jëlee ci ak dëggoom moom Yenente bi sallam, ak nekk gi mu nekk yenente, ndax lam nam ko waxe woon noonu la amee ci wuute yu bari yi ci diine ak kuréel yu bari yi. Waaye bi loolu amee, ndenkaane giim ñu jox ci ñu ngoy ci yoonam ak ñu yooni xulafaa am, di xalifa yim fi bàyyi woon, ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ci la mu nekkoon. Waaye wattuloo gim ñu wattuloo lii di bidaa, ndax mooy safaanu sunna, te yoonuk réer la, yoonuk alkande la, ndax nee na ak réer la te sawara lay yóbbu boroom, waliyadu billah. Loolu mooy ci ak tënk li gën a mag loo xam ne nii mënees na ko jànge ci xadis bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.